Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet bi, rawatina yéen ñii seetaan seen chaîne bi nga xamante ni moom mooy Yadaaké TV International. Comme ni ma koy waxee saa su ne rek, ñun yéen lañ fi nekkal. C'est pour cela lépp loo xamante ni nii nekk nañ ci, moo xam lu ñuy préparer la wala lu ñuy waaj a def ci seen chaîne bi nga xamante ni moom mooy seen chaîne préférée, Yadaaké TV International, dañ leen koy annoncé bien avant que ñu koy jàllale. Bu ko defee di ngeen mën a comprendre bu baax ci contexte bi nga xamante ne nii ci lañ nekk di liggéey. À partir de demain nag, muy le 16 incha Allahu rabbi, di ngeen am beneen long métrage boo xamante ni nii moom mooy Sama Goro. Dawoon na ci benn site internet boo xamante ni nii, tubaarkàlla macha Allah, mais Yadaake dawalagu ko. C'est pour cela Yadaake bëgg leen ko proposer à partir de 16, 17, 18, 19 ba le 20 incha Allahu rabbi, di ngeen am chaque jour épisode li nga xamante ni nii moom mooy Sama Goro. Le 21 ñu dugalal leen intégralité bi comme ni ñu koy defee saa su ne. Lii ngeen di seetaan ni nag ci vidéo yi ngeen koy seen noonu, ay série la ak ay long métrage yoo xamante ni nii ñu ngi nekk di ko def en ce moment nii, nekk ci tournage yi di préparer ay séries yu nganda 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 yoo xamante ni nii xam naa ni incha Allah fii ak janvier di ngeen am yooyu yëpp ci chaîne bi nga xam ne mooy Yadaaké TV International. Lu ci mel ni Moustapha, lu ci mel ni Amour Brutal ak yeneen i séries yoo xamante ni nii yu bëri ay surprise la yoo xamante ni ay réalité Sénégal moom moo ci nekk. Long métrage yi aussi xam naa ni à partir de 16 bi, comme ni ñu leen ko waxee rek, dinañ ko commencé waat dawal. Xam naa fii ba décembre incha Allahu rabbi ay long métrage yi ngeen di am yoo xamante ni nii yu neex lay doon, yoo xamante ni ci seen vie lay wax, ci suñu vie, ci vie wu sénégalais lay wax, comme ni ñu koy defee saa su ne. Yaakaar naa étiquette boobu takkal ngeen ñu ko ñun waa Yadaake, ndax ci lépp loo xamante ni moom moo neex askan bi te di leen yee ci la ñuy dox. Su ko defee xam naa dama leen di bàyyi le 16 ngeen seetaan Sama Goro. Sama Goro le 16, le 17, le 18, le 19 ba le 20 di ngeen am chaque jour benn épisode. Le 21 dugalal leen intégralité bi. Le 21 bu jeexee, peu de temps ñu dugalaat beneen long métrage encore, mu jeexal ñu dugalaat beneen long métrage. Noonu lañ koy jàppoo ak yéen ba décembre bi incha Allah mu jeex. Janvier ñu démarré ak yéen ci série bi. Sans oublier que incha Allahu rabbi loolu dañ koy xamee ci seen commentaire yi, muy saison 3 code mu ñëw wala mu bañ a ñëw, loolu moom yéen lañ ciy déglu. Ngeen ñu ko proposé, pare nañ pour jox leen ko. Kon bàyyi ñu def noonu.
Mais Yàlla mën na la boole ki nga xam ne du mel ni comme yaay.
Kon yaa ngi doogay nangu. Kon nangu nga ni sa goro dafa sikk.
Déedéet, waxewuma ko noonu sax, waaye di nga am keneen ki nga xam ne moo gën yaay.
Cay Yàlla. Waaye caat.
Yaay booy.
Ah.
Yaay, namm naa la de.
Waaye yow xanaa bi nga jógee sa kër taloo maquillé yow.
Waaye yaay, nu may talee maquillage yaay? Yow daal Mor daal daf may tere ñëw fii léegi yaay. Mor génn ci boppam la may tere. Bëggul sax ma seeti kenn léegi yow yaay.
Ba ci man mii.
Billaay bëggul ma dem fenn.
ci kër gi mu ñëwoon
gis daal day bëgg ma toog rek benn place.
Mu ñëw gis la fi takk la yóbbu kër ne doo ma seet si.
Taluma sax maquillage ba may ñëw.
Danaa bëgg rek. Wala moom li mu doon policier tax mu jël daal posé la ci xolam bi.
Yaay daal Mor mu ngi noonu rek.
Ëpp na waa ñi la ko jàmbur yow.
Waxuma loolu de. Yaa ngi tàkk ba yàqu, est-ce que wax nañ la loolu?
Lan?
Ba ma la gisee damaa tiit, sama yaram de rag-rag yi.
Eh, bul catu, defal ndànk, yaa ngi def sa noir bu ne muut nga may wax lan.
Waaw, sama yaay laa ko doon, gis nga sama yaay tamit lam noir. Wuy kii.
Bàyyi kii mu wax, sëyam dafa neex, en tout cas feeñ na si yow. Waaye waxuma la lenn sax, waaye sa goro bi baax na bii baax.
Nday.
Am nga goro ju baax.
Sa goro baax na, jàppal ma kii boo ko jàppoon benn loxo jàppee ko fukk. Danoo ñëw mu accueillir ñu, may ñu ndox ñu naan, moo ñu yégal ba ci kaw.
Waaw.
Ah, macha Allah.
Melokaan bu bon de. Yéen ku leen ne sama goro dafa baax.
Yow daal wax nga ne yow doo changé.
Waaw.
Yow sëy bu neex sax taxul nga réglé. War nga réglé daal.
Dimbali ma, dimbali leen ma de man.
Gis gis nga booy takk fitu gaynde ba dugg ci néeg di sëy na, xanaa nga war koo bàyyi jànk.
ku nekk di wax nii mel ni Yow ku fi mistake yi ngay wax moo baax.
Kii sama yaay la jël, waaye bàyyi ko lenn moom xamal naa ko. Gis nga boo toppee sama yaay ji dangay meeb ñëw toog def ni ñun. Gis nga ñun ñu ngi bëgg jëkkër ba pare mu tëñu. Nga am ko am ku baax bu yeboon na nga toog.
Kéwul lu tëb daal doom jëbata, man sama yaay laa jël pire.
Xoolal ñun duñ la namm ba pare di xuloo, kaay toog ñu waxtaan.
lenn rek laa lay am pour wax la ko. Gis nga sa muuraay bi boo ko dindiwul di nga fi gën a lamb.
Kaay toog ñu waxtaan.
Gis nga man bàyyi leen maag sama muuraay bi, dégg ndaw gi daa gaaw fi mu toll damaa sell. Bàyyi leen ma rek ma toog.
Waxi dee moom boo ko waxee rek damaa bi yàqu. Booy gaañu rek gaañu te Xool xam nga lan la, ràcc leen def leen lu leen saf, ma dem defal leen añ bu dem muut ñëw ñu jàkkaarloo ba ngoon.
xanaa nam moo ñu yow.
Waaw, na ceeb bi saf te am daqaar.
Lan man ngay waxal de.
Na ci am su tool amee nga def ko ci.
Way yaay, an sa waa kër?
Ñi ngi fi.
Kooku.
Mu ko.
Waaw.
Mu ko des lim def tey.
Déedéet kay.
Mu ko de moo ma nil mburu mu toll nii. Yaa ngi fàttaliku jamonoy fël-fël.
Non, ay yaay.
Ñebbe ji de dañ koo fël-fël fël-fël ba mu xonk.
Déedéet kay.
Mu ñaf ci mburu bi. Andil ma kaasu café su ndaw.
Est-ce que xam nga kii dafa bëgg nga gaaw a dee yaay?
Waaye man maa kii séddale ay nàkku dañu.
Yaa ko def nag, yow mi ko indi.
Lu ma ci man.
Yow mi nangu mu sëy si.
Lu ma ci man. Xale yi léegi bu ñu bëggee duñu sóor, duñu seet. Waaye cey li ma ko naral.
Waaw.
Takkal ko wujj.
Yaay daal noonu ngay def nag.
Génne ko néegam. Doo ko ci pantere bagage yi. Wujj wa jël néeg.
Yaay daal noonu nga war a def. Danga kaa war a gaaw def nag yaay.
Ci laa ne.
Ah yaay, kii fatt nañu.
Ci laa nekk nii de.
Kii fatt nañu de.
Yée, dootu ko defati.
Baax na.
Dangaa jonga ma.
Ay yaay, moo man de maa ngi nii. Moo daal nangul sax ma génn, moo tax ma ne xaaral ma def nii sollu oyof ñëw yaay. Dama koo simple la sax.
Day bañ ñu nangu la ci ay loxoom.
Moo yaay bàyyi yaay.
Waaye nee ko na yokk nag.
Waa xanaa yaay.
Nee moor na yokk nag.
Wante la suñu mag ji toogul de, kii mu ngi ci dara de.
Dama ne la fi mu toll nii xalaatul sëy, xalaat jéemu ko sax nag.
Ah loolu.
Ah, dégg nga ko li mu wax fi yépp.
Sama yaay du digal kenn lu baax. Xam naa ne moom moo fiy ñëw di yàq xelam wala mu di ko woo. Sama yaay leen la war a def, mu bàyyi doomam yi sëy. Gis nga bu fexee bu mu fooyee sëyam bii ñoo fekk si ñu. Góor dafa jafe de.
Xam nga lu mu nar a def? Xam nga ni ñuy raawee poste di jër la cinq nii fayee ko, noonu la nar a def, ndaxte lamb la na kii bu ko jëkkëram ji rombee beneen xale bu jigéen bu ndaw lay ñëw takk, nga xamante ne foo bës meew génn mun na ko ful kan ci biti. Ndax xale yi dañoo mën a sëy de.
Soo koy conseillé nag mu naan la sama rakk nga wala sama lii nga wala sama laal, loolu la war a bàyyi te mu Sëy sëyam bii.
Waaw, baax na. Baax na, nay def rek.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Oumy.
Thiat.
Naka mu?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien. Ça va yow?
Ça va.
Baax na ci kanam.
Waaw, baax na.
Oumy, kii mooy kan?
Kii mooy Thiat, sama rakku jëkkër la Thiat.
Wax muy neexal naan caat. Lii de la Olof Njaay di wax. Doom ja nday ja ku ko bañ sa ndaya bam kii bàyyiwul dara ci yaay ji. Ñàkk kersa gi. Ne seen kër gi.
Wax day rafet.
Yaaxal na ma de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ñooy fii.
Ana Ndeye Marie?
Ndeye Marie mu ngi woon ci waañ bi.
Ah. Ah, yéen moom ay lanam ngeen?
Ay rakkam lañ.
Ah, Ndeye Marie de ko baax la. Ndeye Marie nangul na sëy, bëgg na jëkkëram. Ah, wax dëgg Yàlla moom sëykat la. Waaw, kon yéen boo leen ñëwee du ñu def lu dul teral leen, dal leen ak jàmm.
Loolu moo ko war, yaayam sëykat la.
Waaw.
Yaayam sëykat la.
Kon xaaral ma yegg xool ko. Waaw, ci kanam kon.
Merci waaw.
Man sax garaawul, sama yaay mën naa ko tolérer, mais booy bu réew bi en plus man sama jabar dans tout ça, doomu jàmbur ma indi ko suñu kër ñu koy maltraité di ko léegi.
Non, sa jabar moom booy loolu ñu may xam nga man xam naa bu baax sa jabar, mention à elle. Ku ko am ni jabar bu jigéen a meloon ni moom kon tey ji leneen la ñuy wax. Am na am yaru na, tabe na te am na yar te bëgg na la te yar lañ ko mës a xamee ak gore.
Raison de plus ñu war ko jàppe comme doom ci kër gi.
Waaw d'accord, loolu yëpp day mës a jeex baaba. Situation bi lenn faju ko lu dul muñ kese. Muñal frère, day mës a jeex, gëmal sa bopp.
Baax na.
Waaw, moo ne la.
Yow foo demoon?
Waxoon naa damay dem seeti sama yaay.
Yow waxuma la woon bul dem.
Man waxoon naa la damay dem.
Yow wax naa la bul dem wala?
Oo sama
Da nga ah da nga bàyyi da nga bëgg.
Waa Adja nag namm naa la.
Bilaay maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Ah, yow nag maa bàyyi egsi ni.
Bokk ci àdduna ma la bàyyi nga may jàpp Adja.
Naka waa kër ga?
Ñu nga fa.
Mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax. Namm naa la de.
Yow daal boobu ba léegi gisuma la, dégguma la.
Billaay kër gu wéet rek. Ba Ndeye Marie sëyee ba tey sama kër ga daal dafa wéet ba mel lu gent. Billaay moo tax tey ma namm ko ne naa ñëw seet si ko.
Ah, Ndeye Marie da jaaxaluma benn yoon.
Ndeysaan.
Jaaxaluma, sonaluma ci dara. Lu ma neex neex na ko, lu ma naqari naqari na ko.
Dëgg la.
Moo gën ci sama biir, moo gën ci samay yére.
Ndeysaan.
Moo gën ci samay mbokk.
Dëgg la.
Moom daal moo gën ci sama lépp.
Mooy waree fam. Billaay mooy waree fam. Sëy rek laa ko sant. Ndax man mi di ndeyam sëy yu ma damaa sëy. Damaa sëyal baayam sëy bu rafet. Ba ñëpp di ko coow.
Dëgg la.
Kon nag bu jaaree ci samay tànk, sëy rek lay def ba dee.
Noonu la def sax. Biteel ba la mu def moom la saañ bay xeeñ.
Ndeysaan.
Te yaa ngi ni yaay saañ bi.
Dëgg la.
Lépp yow la, sant naa la, gërëm naa la. Mën ngaa yegg ci biir nag, ma nga ca kaw.
Waaye yow de yàqoo ci dara de. Ndax téye nga ko téye bu rafet.
Ndey dama ko bëgg.
Ndax kat genn golo gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko.
Lay xam naa la.
Te téye bu rafet bi nga ko téye ma ngi may fekk ba sama kër.
Dëgg la.
Chaque jour ñu naan man Ndeye Marie gorom ba, Ndeye Marie gorom ba, bëggoo mu takk, bëggoo mu tilim, bëggoo mu laal, bëggoo mu dara.
Déedéet.
Lu rafet nga ne Ndeye Marie, lu jekk nga ne Ndeye Marie, aj ko ba ca kaw.
Dëgg la.
Kon yow mi yaa yeyoo ngërëm li nag.
Àddina amul Àddina amul solo.
Sant naa la, gërëm naa la. Ah, Ndeye Marie mii kat samay karaw ba kenn la. Daan naa de.
Àddina amul solo.
Waaw, loolu dëgg la.
Soo yoree sa doom bu góor mu takk soxna indil la, danga ko war a jàpp ak sa fukki loxo.
Dëgg la.
Ndax nag jigéen du wéttal, góor mooy wéttal.
Wallaay am na.
Te loo def doomu jàmbur nag ñu def ko sa doom.
Dëgg la.
Àddina amul solo.
Wallaay.
Yow dangaa baax.
Kenn du yow.
Billaahi.
Billaay kenn du yow. Ndeye Marie da di sama karaw ba kenn ku ko laal samay longoñ Wallaay.
Sa rongoñ toog.
Ay kontaan naa ci yow. Ana mu sax moom?
Ma nga ca kaw.
Ah, yow yaa ko bàyyi ca kaw noonu. Muy tëdd di gën a rëyal taat.
Mii ñëw nee naa ko nii nga tolloo, waaye léegi damaa bëgg nga ëpp.
Ah Adja, sa kër a neex nag. Ma ne ko sa kër a neex, xaaral ma yëg xool ko.
Yéegal mi ci kaw.
Yaa ngi koy yafal daal.
Bala ngaa dem ñu gisee incha allah.
Incha allah rabbi.
Waa kay, merci beaucoup.
Jërëjëf waay.